Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi nag, ki nga xam ne mooy Mansour Faye mi nga xam ne fan yi la ñu génn, dafa bëggoon a génn réew mi, dem aéroport, ñu tere ko na ko bul génn réew mi. Mansour Faye nag dafa demoon kalaame ji ca kanamu Cour suprême. Cour suprême wax ministre de l'intérieur ngir ñu bàyyi Mansour Faye muy dox ay yitteem. Waaye man li ma jàpp mooy Mansour Faye kenn waru koo bàyyi mu génn réew mi. Te li jaral leeral tamit mooy Mansour Faye dañ koo tere mu génn réew mi te joxuñu ko ak këyit gu koy wan na ko yow mi kat ndawul buur nee na bul génn réew mi. Waaye Mansour Faye li ma jàpp mooy suba su xëyaatoon dem aéroport, bu demee dana fa fekk këyit boo xam ne dina na ko bul génn réew mi. Leneen li jara fàttali nag mooy yoon moom mën naa ubbi enquête ci nit te du la ko yëgal, ndax CENTIF mën na ko ci misaal. Te bu ñuy ubbi enquête ci yow dañuy dem aéroport, dem ci frontière yi ne diwkat bu fi ñëwee bu mu dem. Jamono dañ koy wax ñooñu ci frontière yi ak ci aéroport bi, yow kenn du la ko yëgal, ndax buñ la ko yëgalee amaana lañ bëgg a xam lépp ci enquête bi duñ ko xam. CENTIF day def lu mel noonu. Waaye Mansour Faye li ma jàpp mooy warut a génn fi nga xam ne mooy réew mi jamono ji tembe. Leneen li nga xam ne aussi mën nañ ko see wax mooy ki nga xam ne nag mooy Waly Diouf Bodiang yëkkati na ay kàddu daal di wax ne ki nga xam ne nag mooy Mansour Faye daal, bu ngeen gisee cëpp-cëpp ji nga xamante ni moom lay def lépp, li ko waral mooy dafa bëggoon a daal di daw génn réew mi, waaye nag jaarale ko fi nga xam ne mooy Guinée Bissau, Cap Skirring, maanaam fa la bëggoon a jaare, waaye nag mujjuta sotti, moo tax muy xët-xëti. Waly Diouf Bodiang sax daal nay wax ne Mansour Faye nag en tant que ab ministre wala ancien ministre boo xam ne maanaam njàng mi soriwut, ndax buy bind daal dafa ko yàq di def ay faute ak seen ñoom. Waaye li jaral leeral mooy Mansour Faye fi mu jaar fépp ndax def na fa ay résultats. En tout cas Mansour Faye mbooleem fu mu jaar, ministère yi ñu ko dénk yépp, maanaam tudd nañ sa ministère boobee wala fa mu jaar li nga xam ne mooy ay léexoor. Léegi nag Mansour Faye man damaa jàpp ne warut a génn réew mi. War nañ koo jox ab këyit na ko Mansour Faye mii bul génn réew mi, ndax nag Mansour Faye ministère bi mu jiite woon ci mbiru Covid 19 bi dañoo épinglé ministère boobu Cour des comptes. Bu ngeen fàttali ko sax, Cour des comptes bi ñu génnee rapport boobu ci Covid 19 bi, Mansour Faye doon na attaqué yenn ci magistrat yi nekk fi nga xam ne mooy Cour des comptes. Leneen li nga xam ne aussi am na mooy Cour des comptes bi ñu épinglé ci ministère boo xam ne Mansour Faye moo ko jiite woon. Bougane Gueye Dany tuddoon na fi 98 milliards yi ñu leb ci turu Sénégal ci lu jëm ci programme spécial bu désenclavement, te ministère des finances yëgu ko woon, ministre trésor yëgu ko woon, mu si doon tudd scandale boo xam ne 98 milliards Mansour Faye. Yaakaar na yéen a ngi koy fàttaliku, xaalis boobu nga xam ne moom lañ leboon ci turu askanu Sénégal. Loolu rek jàpp naa ne lu jara leeral la. Waaye bu dee nag dafa am ay ministres yoo xam ne dañoo daw génn dem, Doudou Ka nekku fi, Mame Mbaye Niang ak Mamour Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Kon jàpp naa ne Mansour Faye lan moo leer ne ku ko bàyyi dina ñëwaat. Jàpp naa ne waruñ koo bàyyi mu génn fi nga xam ne mooy réew mi. Dañoo war a ubbi enquête, dañoo war a ubbi enquête ci moom. Loolu laa jàpp, ndax Mansour Faye warut a génn réew mi, keneen ku moom tamit warut a génn réew mi, ndax reddition des comptes la ñu wax. Leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ko wax ci loi interprétative bi, ndax gis ngeen ñi nga xam ne ñooy victimes yi def nañu conférence de presse, anciens détenus yi ñoom def nañu conférence de presse. Loi interprétative bi nag, ñi nga xam ne tey ñoo ko yore di waa Pastef, rawatina Amadou Ba, def na ci explication yu baree baree bari. Man nag sama xalaat bokk na ci loi boobu, comme ni ki nga xam ne mooy Amsatou Sow Sidibé, moom xalaatam mooy ñu jébbal ko conseil constitutionnel, conseil constitutionnel joxe ci seen xalaat. Waaye man jàpp naa aussi que ne ñi nga xam ne ñooy famille victime yi, ñooñu Amadou Ba waroon naa dem seeti leen, waxtaan ak ñoom. Mais vrai que communiqué na si, mais dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom bu baax a baax, bañ comprendre, ndax Sénégal dafa bëri désinformation. Ndax ñi nga xam ne ñooy famille victime yi, am na si ñoo xam ne amuñuy avocat, am na si ñoo xam ne duñu ay juriste. Waaye ñoom li ñu wax daal ci tënk mooy li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñoo rey seeni mbokk, ñu ne leen ñii ñoo rey seeni mbokk. Ñi nga xam ne ñoo doon rey, ñu ne ñii ñoo doon rey. Ñi nga xam ne tey ñoo ko doon santaane, ñu ne ñii ñoo ko doon santaane. Ñi recruté woon nervi yi, ñu ne ñii ñoo recruté woon nervi yi. Ñi nga xam ne ñoo doon financé, ñu ne ñii ñoo doon financé.
Loolu boo xoolee moo si gën a yitteel ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo si yàqule nag, bu ñu leen di ndàmp, ñu ndàmp leen. Fi mu ne nii nag désinformation bëri na, ndax pouvoir bi dañuy wax lii, opposition bi wax lii. Opposition bi nag ñoom lépp luñ mën a wax pour jaxase xelu nit ñi, jaxase leen ak nguur gi, danañ ko def. Opposition bi, ndax ñu si bari seen gémmiñ day nàcc, beneen bi seeni robinet dafa tëj. Moo tax opposition bi tey am na si ñenn si ñoom ñoo xam ne buñ sañoon sax nguur gi amee bor, buñ sañoon nguur gi kuñ leb du ko lebal, buñ sañoon courant bi di coupé, buñ sañoon ndox mi coupé, buñ sañoon daal askan wi maanaam du mooyu nguur gi. Kon ñooñu duñu wax jàmm, te lépp lu ñu toog pour xalaat ko, pour xam ne buñ ko waxee jaxase xelu askan wi, loolu ci la opposition bi ñu bari si ñoom ci la nekk. Am na si ñoom ñoo xam ne li ñuy wax sax ñoom xam nañ ne du dëgg, waaye dañoo bëgg réeral ñi nga xam ne ñooy askan wi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, ñoom nag seen responsabilité mooy ñoom lañ dénk réew mi, te ñoom xam nañ ne opposition bi ñu si bari dañuy yëngatu ci wàllum désinformation, manipulation. Ñoom nañu xam li ñuy def, xool ko, natt ko biir ak biti. Bu dee leer na leen li ñuy def ci dëgg lañ ko teg te mooy njariñu askanu Sénégal, nañ def la ñu bëgg a def. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.